Wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Mbokk yi fi teew si di topp site bi di Daaray Koki TV ak Jamono ji TV, nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji, seq liggéey bi di wane xew-xew yi am ci daara ji, lu mel ni xutab yi fi am ci àjjuma ji ak mbooleem xew-xew yi, lu mel ni gan bu fi nekkee ñëw fi bay dem, faaw ñu toog moom jël fi ay kàddu. Comme ni ngeen ko baaxoo nag, ki ngeen jàkkaarloo xam ngeen ko, miin ngeen ko, doon koo xam ni kenn dootu ko présenté yaakaar naa ci mbooleem site internet yi, waaye rawat na bu Daaray Koki TV ak bu Jamono ji TV. Tey suñu as ñu gis la ci daara ji nga passé waat fi tey ñaari bis yu am solo yoo xam ne saa boo ko fi passé dana yëg ni daara ji xar kanam bi day soppeeku ci jàngalekat yi ak ci ndongo yi ba sax ci waa dëkk bi. Loolu suñu borom Yàlla xaasal la ko. Tey rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak seen biir di Daaray Koki TV ak Jamono ji TV ak lan moo doon tànk yi tey ci Koki.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Di sant Yàlla di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñuy tànk fii Koki mooy comme niñ fi daan ñëwee rek. Ñëw fi en tant que taalibe, en tant que dongo bu fi jàngee, en tant que soppe, en tant que xaritu daaray Koki. Tànk yooyu lañ fi ñëwee, muy tànki siyaare, tànk nemmeeku mbokki taalibe yi fi nekk di ay ndaw, di tànki nemmeeku sëriñ bi, sëriñ Maxtaar Naar. Yal na Yàlla dëgëral ko te yokk taxawaayam. Loolu moo ñu fi indi. Ñu boole ko encore nag dafa xaw a spécial, parce que jihaad jooju ñu fetaloon fi ci jamono yi siyaar bi, tey jii lañ doon def deuxième assemblée générale bi. Moo tombeek ñu am mu am presque 8 weer, ñu def ko ci ñaar yoon. Loolu tey mooy suñuy tànk fii ci Koki.
Macha Allah, ci jihaad boobu nga xam ni tey jii amal nañ réunion bu yaatu ci loolu. Ci biir 10 waxtu jotee suba ba jàpp benn waxtu bay bëgg a dugg ci waxtu tisbaar. Ci biir loolu tamit ci waxtaan bi, dégg nañ fa benn kii yu xaw am ak wuute. Donte leer na ko sax, waaye boñ ci mën a dikkaatal mooy ne loolu Wajaahidu bi ngeen créé woote woon ci, ndax waqf la wala Wajaahidu day des ci tudd rek?
Waaw, loolu tey ñu ngi ci doon discuter sax, mais jàppoon naa ne du débat. Parce que waqf bu ñu ko doon def, sañuñu mukk am bu fi nekk ñu def beneen.
Dëgg la.
Bokkuñu daara, bokkuñu lu ñuy dox, bokkuñu li ñu bëgg, bokkuñu li ñuy faj. Ñun lii ñu Wajaahidu, yitteem mooy noppal sëñ bi ci dépasse yi, yitteem mooy aw sëñ bi ci coonoy daara ji. Moo taxoon daaw ci siyaar bi ma jël fi kàddu ne ñi ngi ñaan am lu mat 1000 personnes, ku nekk def 1 million muy 1 milliard, ñu def ko capitalu daara ji di ci liggéey nag. La cay génn yaakaar ne incha allah mooy ëpp li daara ji war a dundee par weer. Looloo tax ñu jàpp ne la cay génnee dina mën a yor daara ji pare capital bi des fa. Tey bi gaa yi wax dama ne capital bi suñ ko dajaloon ba pare sëñ bi ne nañ ko lakk, dañ koy lakk. Su ne ñu gas ko suul, ñu gas ko suul. Su ne ñu liggéeyee ko, ñu liggéeyee ko. Xam nga ñun dañu bokk ci taalibe yi nga xam ne duñu jaawale sëñ beeg dara, amuñu benn man-man wala benn sañ-sañ ci li sëñ bi soxla ñu di ci teg baat, duñ def loolu, ñun ñemewuñ ko. Loolu moo tax lu waxtaan nañ ci tey, mais leeral naa ko carrément comme ni mu war a demee noonu.
Macha Allah, gis nañ ni mi ngi des di tudd Wajaahidu. Loolu itam ndax mën nañoo xam liggéey bi fi mu tolluwaale, ndax day mel ne ensemble bi liñ ràññee ci waxtaan bi mooy actuellement li mu amagum mooy directeur général rek boo xam ne moo koy saytu.
Waaw. Am na directeur général, am na PCA, am na it secrétaire Société bi mooy ajaratu, mooy secrétaire général bi, moo yor lépp luy administration ak xaay bi muy jëlee bi muy dugal. Ba docteur Baye Modou Lo mooy président bi. Man directeur général laa ci. Parce que da société bi démarré gut liggéey, day collecté capital.
Xaay.
Donc soxlaagut am ay lii wala la loolu mi ngi koy soxla bis bu nga xamee ne capital bi mu soxla am na ko ba démarré liggéey, ci lañ koy ubbi nag, xool lépp loo xam ne société war na ko am, ñu utal ko ko. Mais xam nga boo ubbee société rek commencé jël ñooñu di leen fay, te moom amagul benn revenu bu nga xam ne moo ko liggéeyal boppam, loolu dafay fay loo société.
Day métti. Dëgg la, dëgg la, dafay fayloo. Te itam bëgg ci collecte boobu ñu toll, muy collecte alal boobu, ndax mën nañoo xam Wajaahidu maanaam fu mu tollagum, ñaata nit ñoo ci inscrire gum donte rek.
Waaw, xaw ma exactement ñaata ne day, waaye yaakaar naa mat nañ cinquantaine, mat nañ 50 ak lu tegal. Premier assemblée bi 20 millions lañ amoon, ren ñu ngi ci 63 millions. Loolu la Adja wax léegi. Foofu daal la tolloogum.
Macha allah,
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla te ubbeeguñ ko, ñu ngi ko nar a ubbi insha allahu rabbi ñaareelu samedi bi ci koor gi ñu jëm, suñ ci Yàlla yóbboo, boobu lañ koy lancé ci Grand Théâtre. Ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, rawatina dongo daara yi nag.
macha allah,
Loolu à partir de demain danañ commencé def comme bi xool, xam naa danañ la ci invité ngeen ñëw ñu xool naka lañ ko mën a partagé ba kenn ku nekk feeñal loolu balaa mu agsi fekk nit ñi xam ko.
incha allah. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, muy lu am solo.
Amiin yaa rabbi.
Bi ci des mooy Wajaahidu rek, ni ko ñëpp xamee, mooy woote boo ciy def ci rawatina donga daara Koki yi nga xam ne ñoo fi jaar, ñii doon ay fonctionnaire, ñii doon ay millionnaire, ñooñu tamit woote booy def ci ñoom ngir ñëw jàpp ci liggéey bi. Ak ndax mën nañoo xam tamit xalaat bi muy xalaat noppal sëñ bi ci daara ji, xalaat yu teggil sëñ bi dépense daara ji, dem ba daara ji dootu yalwaan, loolu ba na fa fu mu bàyyee ko.
Waaw, xam nga Yàlla xakim la. Mën naa wax ne wabtaxi ba mu sëñ bi moo ma ko waxoon.
Dëgg la ba
Bi Yàlla dogalee mu ubbi ko société, ma ne sëriñ bi na ma ñaanal janvier ma jéem a yenu ceebu daara ji, wabtaxi jéem ko yenu. Et Yàlla dogal biñ ma joxaatee kàddu, comme loolu féetoon na boor mu commencé ko, ma xam ne dina ko àttan. Mu nag biñ ma joxee kàddu ci kii bi rek, ma ne ñu fetal jihaad. Jihaad ji mooy daara ji am capitalu boppam, di liggéey, bañ a yelwaanati, bañ a sàkku ci ndimbal. Wax dëgg Yàlla, daara buñ ko sampee 39 ba nëga ni mun na ci loolu nag bay dafay weesu mbote. Moo tax daal noonu la xalaat bi dikkee, ñëpp rafetlu ko, sëñ bi ñaanal ñu ci. Gis nga tey moo ubbi jataay bi vraiment bi mu defee, bi ñu wanee wajaahidu bi, sëriñ bi ubbi jataay bi, sëñ Fall wax mënoon nañoo tas mbooloo mi, mais comme dafa am question yu gars yi doon posé, d'ailleurs loolu moo tax ñu invité mboolem ku nga xam ne ci daara ji nga bokk rek, ñu ne la na nga ñëw ñu bokk waxtaan ci ba mu leer.
macha allah,
Loolu moo tax ñu continuer waxtaan, mais bi mu defee loolu rek vraiment mënoon nañu tëj waxtaan bi, waxtaan bi jeexoon na.
dëgg la, macha allah. Day mel ni tey réunion bi sax amoon na solo, mel ni gis nañ ci ay cadre borom xam-xam ñi nga xam ne day mel ni kawe na njort ci, ndax dañoo waxoon ne membre concerné yi la, waaye ci biir day mel ni dem na ba yaatu ba ci ñi nga xam ne ñooy ay borom xam-xam, doon ñoo xam ne bi set xam nañ ne ci daara ji ku mel ni docteur Moussa Wayel, Cheikh Ibrahim ak ñoom docteur Jim ba ci Oustaz Dame, ñëpp ràññee nañ leen. Loolu ba xam dañ koo jotaloon ci ñoom ñëpp ba xam wala yaa sàkk woon lu mel noonu.
Waaw, xam nga man dama mos di wax ne Kokki foog mu xam li mu am. Kokki amut lu mën a uti feneen. Lépp loo soxla rek am na ci daara ji. Yéen a ngi nii ay taalibe ngeen, yéen a ngi nii def liggéey bu rafet bi yoo xam ne tey su fekkoon defu leen ko, dañu waroon jëli télévision yi ñu di ñu ko defal. Yàlla tàggat leen ngeen man ko di ko def. Kasaalika fànn boo jël rek daara ji am na ci ko xam ne mën na ko toppatoo. Moo tax man dama leen mos a wax ne man lépp lu may def lu ci daara ji du ma génn daara ji, man loolu mooy suma gis-gis. Bi mu amee maane mboolem borom xam-xam yi, docteur Ahmad Ndak Lo, ma docteur Moussa Wayal, docteur Jim Ousmane ak professeur Dame Xole, maa leen ne nañ woo ñooñu comme borom xam-xam lañ, suñ gaaree affaire bi nag bàyyee leen këyit yi, ñoom danañ wax fan la ñuy jaar, parce que nekkul lu ndaw, nekkul lu ndaw leen.
Macha allah,
Xam nga milliard foo ko bëgg a dugal foog mu am sookul yu dëgër yu ko àttan.
Foog mu am xam-xam boo ko teg, foog mu am, foog mu am, foog mu am. Loolu nag foog nit ñu wut ay borom xam-xam ñu bokk toog waxtaan ci ba bu dajee rek ñu mën ko teg rek mu doxal boppam.
Macha Allah, muy lu am solo. Xam naa rek li ñu ciy def mooy bàyyiloo xel ñi ñuy seetaan, bàyyiloo xel donga yi ñu ne liggéey bi ñoom ñoo ci war a njëkk a ñëw soobu jàpp ci, ndax ñoom lañ koy defal.
Waaw, xam nga waxoon naa ko tey, dañu seral sax réunion bi parce que comme ñunu neen la, mais man bi ma koy lancé dama ne li ñuy def nag ñaar duñ ko ci def. Du ñu neexal nit pour mu def ci alalam, du ñu rendre compte kenn, parce que booba dañu gëmoon ne ñun rek ci kattanu Yàlla mën nañ ko def liñ soxla. Loolu laa gëmoon. Te xattal aan ngëm-ngëm boobu moo nekk ci man.
Macha Allah.
Moo tax tey bëgguñu ñu tardeel ñu ci ay détails, vraiment bëgguñu loolu. Parce que li ko wolof di waxee, ku xiif yàkkamte nga raxasu lekk. Te ku gis sëriñ bi aas bi mu am yor dépasse daara ji ba nëga ni vraiment ku mu doonoon ñun si ñun sa waajur doo ko nangu. Man loolu laa gëm.
Doo ko nangu.
Moo tax ma ne leen daal affaire bi du frek dañuy dem directement ci liñ bëgg a dem, mais duñ fi nekk di tardé wu ci ay détails.
Macha Allah.
Vraiment daal ñi ngi wax ne képp koo xam ne daal gëm nga Yàlla, gëm penc gës gëm bés penc, yaakaar fa ndimbalal Yàlla ak payam, dugalal sa loxo ci wajaahidu, ñu xaar dividende bi yowmal xiyaamati. Yàlla nañ gudd fan, buñ fi jógee dajeeg Yàlla mu teralee ñu ko.
Incha Allah.
Loolu lañ ci gëm ñun, loolu lañ gëm. Te it loolu mi ngi mel ni tisbaar jot na, ñëpp war a julli ji. C'est pas la peine ba lay fëgg, boo xoolee sa montre xam ne il est 1h30, war nga waaj balaa 2 heures nga dem ci jàkk ji julli. Loolu mooy wax ji.
Macha Allah, macha Allah, lu am solo. Te ni mu ko waxee rek, yaakaar naa duñ ci neexal kenn, te du ci soññ kenn itam, ndax ku jëf sa bopp nga jëfal, te ku jëf war ngaa jëf.
Waay waay.
Kon loolu ni mu ko waxee rek, woo ci julli ñëpp. Te am na loolu jihaad, wa jaahidu fi sabilillah, fu ko Yàlla waxee lam cay teg rek mooy in kuntum mu'minin, su dee gëm ngeen. Kon loolu day màndaxe ak ngëm. Yal na ci Yàlla dimbali. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu tàggatoo.
Amiin yaa
Xam ngeen ne guddi gi xaw naa sori, te itam boobu léegi mu ngi ci activité yi.
waaw waay.
Moom bu fi ñëwee gis ngeen xale yi ni ñuy bëggee, gis ngeen ba ci sëñ daara yi, daanaka boo jokkoo ñoom dinaa dimanche bi ba léegi danaa la tey moom day mel ne ndaje moo ñëwaat rek, ndax loolu Yàllaa ko defal, defal ko ñu fi àndal.
Waaw waaw waay waay, wax dëgg Yàlla loolu sant Yàlla rek, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant Mawlana Alhaji Ama Sax Lo radiyallahu anhu, di ko ñaanal yal na Yàlla yokki leeram, Yàlla jox ko jannatul firdaws ak mboolem ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ak bokkam.
Loolu di mbégte mu rëy a rëy, da sant Yàlla kay. Amin,
Di ñaanal sëñ Maxtaar yal na dund 150 at, ànd ak wér ak sutura ak dëgërlaay.
amin.
Di ñaanal mboolem ñi ŋànk daara ji, yal na Yàlla dëgëral leen bañ mën a yóbbu liggéey bi fi ñu ko bëggee. Gannaaw loolu yi tamit di sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jàngale, muy mag ñi muy ndaw ñi, surtout ndaw ñi nag ñoom la ñuy gën a encouragé, wax leen rek ne leen daara ji noonu la mos di doxee. Sëriñ bi yaakaar naa juróom-ñaari at la mos a jàngale. Ku mokkal rek mu am ñum la jox, ku mokkal mu am lum la jox, noonu la daara ji demee ba ñëw nii. Jàng boo fi lim rek mën nañ la wax 39 ak nag ñaata nit ñoo ko yor, bu jógee ci kii dem ci kii dem ci kii dem ci kële. Donc loolu mooy baaxu daara ji. Bu ko defee ñu di leen gërëm, di leen sant, di leen encouragé. Ñun de fas nañu yéene incha allahu rabbi fu juróom fu ñeenti weer jotee ñu ñëw kokki, bu ñu amee dërëm andi, bu ñu amee ñaar dërëm andi, ñu bokk togg lekk. Loolu man mooy suma gis-gis, te it loolu jàpp naa ne moo war ci ñun ñépp. Képp ku ko man rek loolu war na la, boo ko mënul it am saako ceeb foo fi jaaree jaar bàyyi ko fi. Loolu daal jàpp naa ne waru gar la ci mboolem ku jaar ci daara ji daal, ñu yar la fi, jàngal la fi, teral la fi. Boo fi jógee daal war nga dërëm boo am coppite ja benn fi si indi ko ci daara yi. Man ngëm-ngëm boobu laa am te ci laa nekk.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, jërëjëf jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Ñu bàyyi la rek, ñaan Yàlla mu bàyyi la fi lu yàgg ba liggéey bi tamit nga kaw njot lool, dem ba am ci ngërëmal Yàlla, am ci ngërëmal góor gu baax gi doon liggéey liggéey bi.
Amin yaa rabbal alamin. Amin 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 yaa rabbi, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf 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 jërëjëf, maa salaam, barakallahu fiik.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.